Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaaw 6 fan ci weeru tabaski ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru juillet ci atum 2001. 6 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na ci lépp ba mu des ku ca sangu wala ku ca fóot. Li ñu ci gën a taamu nag mooy ku ca watu. Ñaanu bés bi: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Muy kàbbar yi ñuy def ci 10 fan yi njëkk ci tabaski. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa yadxulu nnaara axadun fi qalbihi misqaalu xabati xardalin min iman. Koo xam ne lu toll ne pepp poobar mi ngi ci sab xol ci ngëm Yàlla, doo tàbbi sawara. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 34. Tisbaar 1 waxtu ci bëccëg wu tegal 41. Tàkkusaan 4 waxtu ci ngoon wu tegal 41. Timis 7 waxtu ci ngoon wu tegal 40 simili. Gee 8 waxtu ci guddi wu tegal 51. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu ci suba wu tegal 48, di so 7 waxtu ci ngoon wu tegal 36. Yal na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.